Vacances. Instant boobu ñu ngi waaj a dugg xalwa, ñu toog di waxtaan. Mu ne ma Sidaati naka moytu Baay Faal yi. Ma ne ko ci nan? Mu ne ma dafa am lu nekk ci ñoom loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Foo leen fekk ñu naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ma leer gi nekk ci ñoom, ku dul nitu Yàlla wa ku Yàlla mayul doo ko gis.
Jamais.
Te ñu bari dañoo yaakaar ni Baay Faal yi bu ñu deewee dem safara. Mu ne ma ah, njuumte mën naa am de. Mu ne ma njuumte mën naa am de.
Waaw.
Ndax fu ñu toll ñoom ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te leer mi ngi ci ñoom boo xam ni ku dul nitu Yàlla wala ku Yàlla mayul doo ko gis.
Doo ko gis, dëgg la, yor na.
Doo ko gis. Nag mën nga di jaamu Yàlla yaakaar ne soo deewee dem àjjana, su nga dee sunu bopp lakk la.
Dëgg la.
Moo tax fu ma gis Baay Faal yi man damay mës yow. May indiwaat lakum diinukum waliya diin. Foofu laay taxawaat rek ne ku nekk nekk la nga ne, bàyyi moroom nekk la mu war a ne. Waaw, loolu daal laa ni woon dinaa ko ci sànni. Bismillah, continue.
Walaay azim. Waaw, foofu nga ñëwee daanaka mooy thème mu waxtaan bi. Moo tax ma ne tey moom dañuy c'est comme daara ji dafa yaatu. Te borom xam-xam yi duñ leen kal ci rek ne turu nangam nangam nangam, te ñoom denc nañ lu ëpp loolu 100 000 yoon. Waaw, léegi nag buñ leen posé wul question ci loolu, ñoom du ñu mën a jékki-jékki rek génneel ko seen bopp gratuitement nii. Il faut waxtaan mooy dem ba seen yaram tàng, ñu am lu ñu génne loo xam ne ci la nit ñi di comprendre ndekete kon tur Yàlla dafa am fu mu la war a yóbbu. Nga war koo mën a xam. Léegi nag tur Yàlla li fekk yóbbuguloo foofu nag, kon yow demaguloo. Te keroog maa ngi koy wax ci benn vidéo, man leen gis nga keroog ëllëg yowmal xiyaamatu akbar, mu naa ma ne ko di ngeen dégg riir boo xamante ne dañ naan Yàllaa ngi ñëw. Gaa yi ne leen déedéet du Yàlla de. Ñu ne lu xew, ñu xool ci booru niir yi. Niir laa ko mën a tuddee ci zaahir nii. Gis ñu sol lu weex tal, zikkar bi di joll, ñu jaar beneen côté ba nele di dem, ñu naan ñu Yàlla, ñu ne waa kër Seera Faal ñoo dem àjjana.
Dëgg it.
Keroog bi ma ko waxee benn waaye nag nee na ma yow ko ñeme Yàlla nga. Ma ne ko Yàlla su ma ko ragalee du ma ko jaamu. Yàlla da nga koy ñeme. Boo ñemee Yàlla da ngay ñeme dëgg. Ku ragal Yàlla bu la boo jàppee ne fu mu toll Yàlla nga lay gis nga def, boo jàppee ne gisu la doo def. Baatu taqwa nag dafa am lu muy jëriñ. Taqwa nekkul nekk fee di lox, taqwa jëf la.
Dëgg.
Waaw. Ma ne ko nag dugg nga ci domaine boo xam ne buñ ci dugalee man a yow, mun naa ma ne ko philosophiquement rek da ngay dem ba mujj gi yow dootoo am question boo ma posé, parce que man maa lay téyel sama bopp tëj la ci benn roq. Mujj gi daa noppi, mu ne ma yow mënu maa waxtaan ak yow. Ma ne ko effectivement nañ waxtaan ci légèrement rek.
Nañu maanu de.
Waaw, ma ne ko nañ waxtaan ci légèrement rek, ndax boo xoolee man ci li ma gis man, damay laaj adduna bi ba adduna bi daj ci jullit ñi, surtout Sénégal sax laay wax, kan moo fi gën a sonn Baay Faal ci sonnal doomu aadama?
Gisuma ko de.
Yàlla nee na ajjana boobu am na. Dégg nga? Tawaado, kan moo leen gën a nekk modeste ci kanamu société bi?
Kenn.
Ajjana boobu am na. Wa jaahidoo fi sabilillah, xeex ngir yoonu Yàlla, bil amalul xayri wa fi'lul xayri wa niyatul xayri yunfiquuna amwaalahu fi sabilillah fi sarai wa derai. Kan moo leen ko gën a ñeme?
Kenn.
Ajjana yooyu tamit am nañu. Dégg nga? Wal kaazimina al xayza wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Kan moo leen ko gën a mën ñoom Baay Faal yi?
Kenn gënu leen ko mën.
Te ajjana boobu am na. Kon dèjà ñoom ñi ngi bëgg a occupé ajjana yi de.
Ñu ngi koy bëgg a occupé de, ndax lu mu bon bon wax nga fi juróom.
Waaw kay, ñu ngi bëgg a occupé ajjana yi de. Te gis nga mënoon naa ko toppee nii, xolal ba mujj gi da nga ma naan kon lii lépp am na ay façon ajjana boppam. Te xolal loolu lépp ñoom occupé nañ. Mais léegi kon te non seulement waxuma la lool kese rek, mais ñoom dañoo am benn slogan boo xamante ne Slogan boobu la ñuy wax laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah.
Tey.
Xoolal baat boobu rek. Mu ne man xaala laa ilaha illallah muxlisan fi qalbika daxalal jannat bi xayri xisaab. Bi xayri xisaab mooy jour bi gaa yi di daje doo fa bokk.
Dëgg la.
Kon ba léegi occupé waat nañ beneen place.
Dëgg.
Ah, kon ñoom li ñu occupé dafa bari.
Bari na.
Waaw, ñoom li ñu occupé dafa bari. Te gis nga maanaam dafa am àjjana boo xamante ne àjjana yi ñuy julli kese la. Il faut ñu xam benn affaire boo xamante ne dañ ko war a bàyyi xel. Xam nga muy lan? Àjjana yi ay promotion la. Lu ko commencé première àjjana ngay dem di dem di dem di dem di dem ba egg ci juróom-ñetteelu buntu àjjana yi. Yooyu yëpp benn bu ci nekk promotion boppam la, bokkul ak morom mi. Léegi nag almaana wiiw, lan mooy promotion àjjana yooyu noonu? Foofu la coow li ne. Xam nga newoon naa la sànq am na àjjana boo xamante ne juróom-ñetti buntu àjjana la. Waxu la dëkk de, buntu rek la la wax. Juróom-ñetti buntu àjjana ñoo am. Mais benn àjjana bu ci nekk, benn buntu boo dugg, maanaam ay ajjanay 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 ajjana ñoo nekk ci biir yoo xamante ne dañoo am ay daraja yi dañoo ëppante. Benn bu ci nekk ni ñu ëppante ay daraja, maanaam ëpp nañ ci ay téeméeri daraja lañu ëppantee.
Gars yi, partagé leen live bi, ngeen tapoté écran bi ngir Yàlla, ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tapoté leen écran, ngeen partagé live bi, ndax Albasir moom buy wax live bi warul yem ci 35 personnes, war na nekk 500 personnes, parce que lépp Yàlla rek fi ne, Yàlla rek lay waxtaane ak sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te képp koo xam ne bëgg nga xam-xam, bëgg nga jariñu, partagé live bi, woo say mbokk jullit ñu ñëw déglu, ndax lépp loo xam ne réer na la rek ci kàttanu Yàlla fii diñ ko fi, dinañ la fi gindi, teg la ci yoon.
Wallaay azim.
Jërëjëf.
Léegi nag nga xool ne juróom-ñetti buntu àjjana yooyu noonu, supposons ñu ne la tey jii ñooy la Sénégal, France, Allemagne, États-Unis, maanaam tudd la juróom-ñetti pays. Cela veut dire juróom-ñetti pays yooyu noonu mooy juróom-ñetti porte ouverte yu àjjana yi exemplaire. Mais léegi boo ñëwee Sénégal, est-ce que doo fi fekk fu ñuy wax Almadi?
Am na.
Est-ce que doo fi fekk fu ñuy wax Touba?
Am na.
Doo fi fekk fu ñuy wax Tivaouane?
Am na.
Est-ce que ñoom ñëpp seen climat yi benn lañ?
Déedéet.
Ok, loolu nag la gaa yi, maanaam gaa yi dañuy wax àjjana nii rek dem, te nag du ñu fexe ba sunu borom dimbali leen ñu fexe ba intégré wu ci biir àjjana yooyu noonu ba mën a comprendre li Yàlla bëgg a wax, parce que Yàlla dafa def ay isaara, ay junj lay def yu bari. Nee na ñun ñu war cee mën a comprendre ki nga xamante ne àjjanay julli la jëm. Àjjanay julli boobu bu mu fàtte ne dafa am ay daraja daraja ci biir àjjana boobu noonu. Am na yoo xamante ne bu ñëwee, bu doon tey ji àjjanay julli mooy Sénégal, am na ñoo xamante ne Touba la ñuy dëkk, am ñoo xamante Tivaouane la ñuy dëkk, am na ñoo xam ne Kaolack la ñuy dëkk, am ñoo xam ne Kédougou la ñuy dëkk, am na ñoo xam ne Almadi la ñuy dëkk, am na am na am na am na am na am na.
Te ñooñu ci àjjanay julli ji lañ nekk.
Ci àjjanay julli kese lañ ne.
Ñi nekk ci àjjanay jëf jëf ñëwagul.
Mooy ñëwagul. Nga xam ne kooku beneen dëkk la, comme supposons tey bu ñu nee àjjanay jëf beneen dëkk la.
Dëgg la.
Bokkut ak dëkk bii. Appartement bi gën a ndaw àjjana, bi gën a tuuti ba gën a ndaw, xam nga ne mu toll? Mooy mini appartement àjjana mu ngi toll ne diggante asamaan ak suuf.
La ilaha illallah.
Léegi nag ñu ne la waa diggante asamaan ak suuf, wax nañ la ko de nga ne rëy na, mais diggante asamaan ak suuf nan la toll? Ñu ne boo jógee ci kaw suuf war dem ci première asamaan, di nga ko dox 500 at yoo xamante ne ci doxu gileem gu yàkkamte la. Gileem gu yàkkamte xam nga day mel ne kuy daw.
Waaw.
Waaw kay, loolu oto buy daw moo ko mën a dab. 500 at nga door egg première asamaan. Diggante première asamaan ba deuxième asamaan tamit kazaale ko 500 at la. Noonu nga koy toppante di ko toppante ba egg juróom-ñaari asamaan, ñu ne affaire bi jeex na, ñu ne déedéet jeexagul de. Ndax yow benn, yow eggagoo kursi yu, eggagoo aras, Eggagoo Sidratul Muntaha, eggagoo Ahut, eggagoo Haahut,